Boo dee xool li ñu fiy def ci ay manifestation, nga xayma li ñu fiy autorisé wul moo ëpp foofu li ñu fi autorisé, alors que régime déclaratif la. Donc amaana ñoom bu ñu waxoon ne dañuy dem manifester sax, kenn du leen ko nangul, kenn du leen ko autorisé. Man nag, à chaque fois li may wax mooy manifestation, c'est un droit. Li nit mënta nangu te du ci d'accord mooy nga génn dem di manifester, di yàq alalu jàmbur wala nga yàq loo xam ne bien public la, nga xam ne ëllëg di nga ko soxla, ëllëg yeneen génération future mën nañu ko soxla. Sénégal moom moo ci loru, moom moo ciy am jafe-jafe. Mais quant à aujourd'hui, Khady, ñaanuma ko ngay dem tribunal, nga war say nit ànd ak yow gunge la. Mais loolu ci Sénégal la ñu ko fekk te mënuñu ko fi dindi. Aujourd'hui ngay dem ci benn endroit, say militants accueillir la, loolu mënuñu ko dindi Sénégal. Aujourd'hui fa nga xam ne moom mooy Sédhiou, le président de la République Macky Sall, public reportage boo ko seetaanee, yaa ngi gis ne am na mbooloo yu koy accueillir, ñoo xamante ne du parce que dañu bokk ci parti bi nga xam ne mooy APR, bokk ci coalition Benno Bokk Yaakaar, moom moo tax ñu di ko accueillir. Ay pancarte yoo xam ne dañu ci bind li nga xamante ne moom mooy jàppale ko. Amaana tey bu ñu fa sànni woon grenade lacrymogène, mu nekk tey jëya wala tasaaroo. C'est parce que dafay dem en tant que président de la République et également en tant que chef de parti boo xam ne mi ngi dem ci bërëb, ay nit jàpp ne dafay dem, ñu jàpp ne gan la, ñu accueillir ko. Noonu la mën ëllëg mu am safaan ba di fa dem, comme ni ko defee woon Karim Wade en 2012. Et pourtant il y avait pas des manifestants arrêtés.
C'est vrai.
Il y avait pas de grenade lacrymogène fii Colobane bi nga xam ne keroog mi ngi wuyu ji. Autant Ousmane Sonko mën na dem wuyu ji, ay militants ànd ak moom di ko soutenir, wala ñu dem ak moom xaar ko, parce que jàpp nañu seen militant la. Keneen ak keneen ak keneen ki leader parti, je pense que loolu mënuñu ko bañal un leader de parti politique. Mais waxuñu manifestation boo xam ne da nga fay dem, boo demee yàqate fa wala nga def fa loo xamante ne aujourd'hui mën na la indil problème wala jëyee. Mais quant à accompagner ton leader, loolu je pense que warul nekk problème tey ci Sénégal.
Mu ngoog, Fatou Abdou, ñu wax ci leneen, muy ay ab ndaje boo xamante ni ay mbootaayu jigéen ñu nekk fii ci Ndakaaru ñoom ñoo ko amaloon, ñeel promotion ak plaidoyer ci environnement juridique ak politique boo xamante ni ay organisation société civile yu yëngatu ci fexe ba ñu sàmm ak yelleefu jigéen yi ci Afrique de l'Ouest ak centre daañ ci mën a gis seen bopp bu baax a baax. Ñoo ci ay leeral ak Sadikh Niass.
Gis nañu ne dafa am jafe-jafe yu bëri yoo xam ne ci réew yi am na yu ñuy bundu xataal jigéen, ba nga xam ne li ñuy wax égalité de genre, yemale jigéen ak góor ñu bokk di participer ci ay instances de décision, ñu bàyyi violence yi ñuy teg, bundu xataal yi ñuy teg jigéen ñi, surtout jigéen ñi gën a néew doole, muy jigéen ñi nga xam dañu am ay waylaago ak jigéen yi nga xam ne dañ nekk ci àll bi. Ay waxtaan la yoo xam ne dañ koy teg tey pour xool naka lañ koy defee ak yan fexe la ñuy teg tëral mun a waxtaan ak nguur yi pour que politique yi ak cadre juridique bi ñuy renforcer ko, ñoŋal ko ba li ñu bëgg dinañ ko, li ñuy sàkku ci jigéen ñi ñu ñëwal. Parce que loi yi dañ koy voter, mais il faut ñu saytu tamit naka lañ koy ñoŋale di ko appliquer.
Mu ngoog, combat boo xam ne Fatou, ndéem am na ay jéego, waaye am na litam lu bari lu des.
Waaw, xam nga loolu li la koy firndeel rek mooy cette violation bi nga xam ne dañu koy nemmeeku, une violation flagrante même de la loi sur la parité. Bi ñu tollee ci installation ñi nga xamante ne moom mooy maire yi, gis nga ci ay gox yu bari yoo xam ne respecté wuñu li nga xamante ne moom mooy parité bi nga xam ne dañuy wax góor jigéen topp ci, góor jigéen topp ci. Déjà benn jafe-jafe boo xam ne jigéen ñi dañu koy jànkonteel. Instance de décision yi, gis nga également jànkonte bi nga xam jigéen et pourtant cette loi a été votée, mais respecté wuñu ko. Wax na ko sànq, da ngay nekk ci école wala nga nekk ci classe, ngeen jàngandoo, amandoo diplôme, tolloondoo ay lijaase. Amaana bu ñu la dee jël sax, ña ngay xool ne kii kat jigéen la, ëllëg dafa war a ëmb, ëllëg dafa nekk di yar njabootam, du productive comme ni mu waree, ba dañuy préférer jël góor bi bàyyi jigéen bi. Loolu yëpp li nga xam ne mooy discrimination boo xam ne parfois jigéen ñi dañu koy dund dans les entreprises également, comme si jigéen waru am kàddu. Te loolu sax c'est révolu, amatul naam, mais d'une autre manière boo xam ne dinañu ko voiler, def ko ba nga xamante ne jigéen gëdd bu mu war a am tout le temps, facette bu ñuy wane nii rek la ci kaw, mais ci suuf am na ay nëgg sërëx yoo xam ne day am ci société sénégalaise. Et c'est bon ñuy def lu mel ni pour que ñu jox cër jigéen, parce que li ñuy wax naan booy seet jom, Xadi, maak yow yëpp ay jigéen lañu te ñu ngi ci plateau bi, xam naa bu fi suñu càmmi ñu nekkoon na, mais booy seet jom, góor ëpp ko jigéen. Ci challenge boo xam ne jox nga ko def ci dem ba mu jeex, boo ko responsabiliser, du bëgg am gàcce, lu muy def daf ciy dem ak jom ak ngor. Ay mbir la yoo xam ne dafa nekk ci jigéen. Loolu également ñu koy sóoraale, xam ne dafa bokk suñu société. Donc c'est très important ñuy wax ci pour que ñu respecter cette loi qui a été votée sur la parité.
Mu ngoog, Fatou Abdou, commune bu Mbao daañu am ci lu yàggul dara ab centre d'état civil. Xeer bu njëkk wi bu ñeem bànqaas boobule, maire bi di Abdou Karim Sall daal dina koy teg tey ci suba, muy sàkkuteef bu yàgg yàgg boo xamante ne askan wi bëggoon.
Junni état civil.
Lii di wane ni que processus modernisation boobee état civil mu ngi ci yoon bu baax.
Teg xeer bu njëkk li nga xam ne moom lañ tuddee centre d'état civil principal. Xam ngeen ni en 2012 ci commune de Mbao amoon na lakk-lakk bu fi amoon ba yóbbaale ay registres yu bare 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 bari, taxoon ba sunu doom yi, sunu jarbaat yi, pour ñu am ay kayitu juddu dafa doon nekk jafe-jafe yu rëy a rëy rëy. Processus de reconstitution bi tàmbali nañ ko bu yàgg.
Yu ëpp ci askan bi dëkk ci ay bërëb yoo xam ne ngir ñu jot ci mairie bi nekk lu jafe. Abdou Karim Sall di maire ba projeté wu sax.
Bâtiment yi nga xam ne bëgg nañ ko tabax mooy rénover les postes de santé. Dinañu fexe ba tabax des centres d'état civil secondaire pour gérer la proximité avec les populations. Loolu nag nekk na lu am solo. Donc les agents seront bien formés, bien informés.
Mu mel ni kàddu gi benn la: Mbaaw fexe ba mairie bi joxe ay services yu baax, niki noonu itam services yu ànd ak qualité.
Ñu wax ci élection yi ñu war a tab njiitu réew mu yees ci atum 2024. Li ci des matul at. Ñu gis ni ñu bari ñu ngi samp seeni ay ndënd ci candidat yooyu la. Nag li ñu ci nemmeeku mooy ñu ci ëpp ay ndaw lañu bu ñu ko méngalee ak ñeneen ña nga xamante ne ñu ci bari jot nañoo jëflante ak Léopold Sédar Senghor, muy ñoo xamante ni itam jëflante nañu ak kile di président Macky Sall. Kon génération boobule nga xamante ni ay way politique ñoom ñoo ci nekk doon ay ndaw, nar leen a yóbbu à la retraite. Waaye nag bu ñu sukkandikoo ci Alassane Balde ci commentaire bi mu def, samp sa ndënd firndewul ni mën ngaa doon candidat. Ñu déglu ko.
Ñeenti candidat yu fësal seen dënd jëmee ci présidentielle 2024 bi ci ñaari bés dong tabbate président Macky Sall ci bopp réew mi nag ubbi beneen xar kanam bu yees jëm ci ndaw ñi. Mu mel ni ba ñu ko tabbee ci atum 2012 nag, ñi nga xamante ni ñoo fi nekkoon dañu mujj puus bàyyi ndaw ñi li nga xam ni mooy bile jongante présidentielle. Bu ci mujj nag ci candidat yi nga xamante ni fësal lañ seen bopp di Déthié Fall mi taxaw xamal Sénégalais yi ni moom dana bokk ci la jongante. Moom nag donte sax xam nañ ne amul base politique bu ñu mën a wax nii ci wàllu politique nag, waaye nag am na yaakaar ni expérience mu am ci wàllu politique ak doxalin àdduna mën na tax mu doxal réew mu bu fekkee ni sénégalais yi jox nañ ko bopp ci bëccëgu 25 février bi ñu dëmmal. Ca wet ga nag mu am yeneen candidat yi nga xamante ni ñi ngi wone seen bopp lu weesu Idrissa Seck mi nga xamante ni jot na koo xamle ay kàddu yu néew. Teewul kii di journaliste bi di Mamadou Ibra Kane xamle ni moom dàq ko benn yoon. Am na nag ñu nga xam ne ñoom doot nañu fësal seen bopp ci la jongante, mu ci mel ni Abou Mbaye, Doudou Sidibé wala sax Alassane Sène. Candidat potentiel yooyu nag naan sax sénégalais miinuñu leen, bëri na ci askan bi nga xamante ni sax mënuñu leen ràññee ci biir mbooloo mi. Du ñu fàtte nag ñi nga xamee ni jotoon nañu fësal seen bopp ca njëlbeen, lu ci mel ni Bougane Gueye Dany, Ousmane Sonko, Khalifa Sall, Malick Gakou, Karim Wade ak ñoomin seen. Laaj bi samp nag mooy ana naka la ñenn ñi di mujjee bu fekkee rek élection yi noppi nañ ci. Ñu ngi fàttaliku jaar-jaaru ki nga xam ni mooy docteur Issa Sall, nekkoon candidat ci atum 2019, Mame Adama Gueye, Madické Niang ak ñoomin seen. Jamono ji nag kenn déggatu leen lu jëm ci langu politique bi.
Candidat yu bari yooyu le samp seeni ndëmb, kii la di Adama Sadio daal dina ci addu, muy docteur ci wàllub science politique. Mu xamle ni nekk njiitu réewu Sénégal daanaka say sañ-sañ dafay bari, pouvoir yëpp ci sa loxo lay nekk. Loolu moo tax ku ci nekk bëgg koo doon. Mu rax ci dolli moom docteur Adama Sadio ne am.